Maaleykum.
Yaa ngi ci taxaw ni ma bàyyi la rek nga joxe ses réactions. Alors, ginnaaw ba nga duggee si biir, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, déjà dañuy sant Yàlla, ah, alhamdulilah ala kulli haalin. Comme waxuma sax si li muy représenté moom, mais si devoir julit ak moroomu julitam ak espoir bi nga xam nit ñi am nañ ko ci président Sonko, ñun ñëpp ñu am ko. Je pense que loolu du lu ñuy naatable quoi. Xam nga, loolu am solo la. Mais li am solo rek ba Sénégalais war ko xam mooy, man je pense que li ñu soxla actuellement du ñëw fii di pleurnicher quoi, wala di xool président Sonko ndax jóg na, ndax mi ngi. Non, non, non. Li ñu soxla mooy Soxna Bator jóge ci pouvoir bi, te loolu mooy combat bi quoi. On n'a pas besoin d'être là à pleurnicher wala nekk fi di xool leneen lu dul fexe continuer combat bi quoi, parce que à chaque fois bu ñu demee ba war a mën a régler problème mu Sénégal rek, après dañuy mujj bàyyiwaat Macky Sall pouvoir boo xamante ni si ñun ñi nga xam ñun ñoo nekk ñoo exposé wu suñu kaw lay jëmaat. Plus de Ousmane Sarr ngi nii tey, presque boo seetee li ñu déféré ci ay jeunes mat na 175 jeunes wala 140 jeunes yoo xam ne dañ leen déféré. Arrestation pour lan yii yëpp? La fois passée, si vous vous rappelez, bi ñuy dem di voter loi pour criminaliser manifestation non autorisée, criminaliser ay kii place de l'Assemblée nationale, ñun ñoo fa demoon taxaw si buntu Assemblée nationale bi. On était quatre. Les gens non comprendre ñu woon li ñu doon xeex, ñu dóor ñu si, gaañ ñu, yóbbu ñu camp Abdou Diassé. Nit ñi comprendre ñu. Mais actuellement, je pense que jot na pour ñu xam ni xeex dañ koy yeggali. Booy bëri mbër mu mel ni Balla Gaye, boo demee ba mu def trois trois appuis sama waaye da ngay yeggali li ngay def, te ci loolu lañ nekk. Na Sénégalais yi comprendre ne xeex amul taxaw, da ngay xeex mu mat. Kenn mënu comprendre lii ban genre xeex la. Man damay wax, ñun ñëpp ñu ngi si terrain bi di xeex, ñu ngi xeex quoi. C'est pas du ñëpp ay affiché wu ci écran yi pour xeex, mais nag xeex day mat quoi, day egg. May waxaat encore ne ñun ñu ngi ko seq, ce sont des voyous. La différence entre les forces de l'ordre là ak Ousmane Sonko, xam nga lan la? Ñoom seen salaire moo tax ñu def li ñuy def, parce que xam ne ordre yu ñu leen di jox dafa du ordre yu légitime, c'est du n'importe quoi, te ñoom ñu ngi koy respecté. Lu tax ñu koy respecté? Parce que dañu bañ ko leen dàq. Lu tax ñu bañ ko leen dàq? Parce que dañuy lijjanti depp weer bu dee lu ñu jox seen njaboot, ñu ne ko diix. Te pourtant loolu noonu tax na président Ousmane Sonko moom am na njaboot, te dafa xeexal Sénégal ba ñu radier ko, dàq ko, mu bàyyi njabootam, bàyyi lépp, sacrifié wu pour Sénégal. Ñoom les agents, les policiers là, qu'on se dise la vérité quoi. Agent bi brigade d'intervention policière, yow takk nga cagoule, sol casque, yor nga arme automatique, def ci ba réel, sol ay cagoule, taxaw, tu t'es on t'a entraîné des années pour lan? Pour nga attaquer benn waay yoo xamante ne nii xaftaan la sol bu weex, yorul dara lu dul portable ci posam. Yow loolu mooy sa nguur quoi, di jaay karaté, di naaw, di jaay loolu. Loolu lan la quoi? Loolu ban image la? Loolu ça veut dire quoi? Parce que il faut ngeen comprendre lan moo leen utale ñoom, lan moo leen utale ñoom ak ñi respecté institution yi. Bu fekkee ne respecté institution yi, lan moo leen utale xale bu jigéen bi taxaw ci mbedd bi di prostitué wu pour lu mu yóbbu këram? Parce que lu ñu yóbbu seen kër moo tax ñuy def loolu. Te ñun bàyyi nañ lu ñu yóbbu suñu kër ndax Sénégal. Jot na ñoom aussi ñu bàyyi lu ñu yóbbu seen kër ndax Sénégal. Koo coxal da nga laan man dañ may dàq, dañ may nangam, dañ may nangam, mais Sonko dañ ko dàq et tant d'autres. Ñun dañuy emprisonné, dañuy dóor, dañuy def lu nekk. Ñoom nañ def loolu ndax Sénégal. Kan moo respecté institution yi? Nañ wante dëgg. Lan la leen Sénégal di jaral ñoom tey? Lan la leen Sénégal di jaral tey? Li dal président Sonko nii. Mais attends, mais ana Mame Mbaye Niang? Yow sàcc nga, nga sàcc alalu Sénégal, waxtuñ dara, ngay porte plainte ay nit. En plus ñu wax encore yow ñu lay dooleel di naxasal ñi nga xamante ñooy xeexal Sénégal. Léegi nag li xew démb ñëpp gis nañ ko. Je pense que bu doyul, indi na ay grenade, indi na ay bien armé, dem na Turquie, ut na nangam nangam. Après lan la? Qu'est-ce qui s'est passé hier? Ñoom fan lañ nekkoon? Kenn mënul résister peuple, le peuple est souverain. Donc léegi benn affaire rek moo des, mooy pour booy comprendre ko quoi. Am na wax yoo xamante ni kenn du leen ko wax. Wax ju yegg dof moo ko moom, wax ju yegg dof moo ko moom. Xeex day mat, xeex day mat. May wax nag képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, nga xam ne li Macky Sall nekk du dëgg. Kuy bëreeg mbër mu mel ni Balla Gaye, gis ku ko mën a daan, da nga ko boo mu amul loo def, mun nga am ndomb boo ko jox mu takk. Te kooku Ousmane Sonko la. Lu ci nit am na nga jug taxaw, ñu ànd ak président Ousmane Sonko, ñu jël fi Macky Sall ci fulla. Loolu mooy fulla quoi. Loolu daal laa amoon lu may wax. Jërë ngeen jëf. Wasalaam.
Voilà, Ousmane Sarr, Ousmane Sarr bu Nittu Dëgg Valeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, xam nga, yaakaar naa li ëpp Karim wax na ko, parce que actuellement maa ngi jugee tribunal, parce que avant tribunal sax maa ngi demoon fi nga xamante ne nii moom mooy brigade gendarmerie bu Ouakam. Gis na suñu frère yi, ñoom Lamine Niass ak ñoom Mame Pathé, donc dañ leen a jàpp ak Waly Bodian, ñëpp xam nañu ko. Actuellement sànq bi ñu jugee fi nga xam ne moom mooy tribunal, 146 personnes yoo xamante ni nii indi nañ leen tribunal, 146 personnes. Te si biir 146 personnes yooyu desoon na 50 personnes yoo xam ne ñi ngi woon central, parce que xajuñu tribunal. Léegi nag ñoom ñëpp la ñu boole def leen retour de parquet ba lundi encore ñu nekk foofu noonu, muy 200 yu manqué quatre personnes, te ñi ñu jot a recensé pour les 100 la. Léegi nag fan la ñu nar a jëmee seen yooyu? Fan la ñu nar a jëmee ndaw yooyu? Te liñ leen jàppee mooy lan? Ñenn ñi dañuy dox si mbedd yi ñu jàpp leen, ñenn ñi dañu ñëw pour défendre seen leader, pour ànd ak moom dem tribunal, ñu jàpp leen. Léegi lan moo tax ñi nga xam ne dañu àndoon ak Mame Mbaye Niang kenn jàpp leen? Léegi nag kumba am ndey boobu ak kumba am ndey bi am Sénégal, loolu la ñu war a xeex. Te dañu ne jeunesse bi Nañu jug ñu montali combat bi comme ni ko Karim waxee. Fekk Macky Sall démissionné wul, jóge ci pouvoir bi, nañu jug ñu xeex jàkkaarloo nguuru Macky Sall pour mu dégager, parce que nag mënoo nekk ci réew mi, yor armée, yor lépp, ba pare di jaay doole nit ñi, ku wax nga jàpp ko tëj, ba pare ne kenn du fi manifester. Na jeunesse bi génn ñu manifester par la force pour que Macky Sall dégage. Loolu laa amul lu ma
Ñu ngi lay gërëm. Cheikh Bara Ndiaye def gis mu ngi si li nga xam rek alors.